Géejawaay, Pikine. Waa Géejawaay ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Géejawaay ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.
Allo test, allo test, yes. Baax na, jërëjëf. Suñ mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu am mbégte tey ñu teew fii Pikine Falaye Balde, dalal champion boo xamante ci làmb la bokk nag. Yaakaar naa gisagu leen ko mu def interview, mais nag ñoon loolu dinañ ko def addiyee jàpp si, ndax papam yaakaar naa ne bégal na Sénégal bi yëpp. Ñu naa koy Mbaye Doudou Yaye Katy, mu dugg si làmb nag, bu ma juumul deux combats la am, deux victoires. La dimanche bi passé, démb la bëre, signé deuxième victoire am. Ñu koy félicité bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu papa tamit Doudou Yaye Katy, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexañu. Di wax ne monde làmb nag ñëpp dañuy am mbégte ci jàkkaarloo ak yow, parce que li nga xam ne sa papa def na ko ci làmb ba tax na tey nag faaw ñu feeñal la Sénégalais yëpp xam ne kii mooy Mbaye. Waaye nag dinañ la laaj ba xam way gi am na loo ci doon wala déet. Maa lay siyaar bu baax, di la bëggee. Sigil, bul complexe nag, sigil, loolu garaaw. Aca bàyyi ko mu wax. Aca maa lay siyaar, Mbaye.
Xaar naa la de, waaw. Xaar naa la, waaw. Wér a wér a wér sax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Naka tey?
Sant Yàlla, waaw. Waaw, bu baax a baax baax.
Félicitations.
Merci waay. Waaw.
Kañ nga dugg ci làmb?
Na dugg si làmb.
Daaw.
Waaw. Daaw la kay, waaw.
Daaw nga dugg ci làmb.
Waaw, daaw laa, waaw, li waaw, incha Allah, waaw.
2022 nga def deux combats. Sa premier combat moo nekkoon Roubé bu école de lutte Bada Dione.
Waaw.
Nga am victoire.
Waaw, am fa victoire. Waaw, deuxième bi tamit, waaw.
Yow ak kan la woon?
Maa kii nii la woon de, kii nii du xaw ma.
Ok.
Waaw.
Yéen ñaar la woon.
Waaw, maa moom la woon.
Ok, nga am victoire ci kawam.
Waaw, am victoire quoi.
Ok, deux combats, deux victoires. Léegi fan nga jëm? Ñan ñoo war a ñëw ngeen bëre?
Ah, naa de moom mooy loolu moom. Waaw, lii nii rek. Ñëw rek.
Ku ñëw rek baax.
Waaw, ñëw lii.
Kii am deux combats, Franc am six combats nga naan.
Ñëw leen instant bi laahi. Ñëw baax na, baak Yàlla.
Dawoo kenn.
Kenn laa dawul kenn, baak Yàlla. Ñëw rek. Waaw, mooy loolu.
Waaw, nga am mbapat wala da nga jeg saay rek dugg ci arène?
Non, xabatuma nag de. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais ni nga mën a bëree nag, loolu ko mbapat.
Ah non, mooy loolu de. Waaw, sant Yàlla rek.
Man xaar Mbay ñëw di woy, Mbay ñëw na léegi moom day bëre quoi.
Waaw.
Ama yow lay ruubee quoi.
Waaw, ah waaw Yàlla.
Yaa nga sant ñi jàpp ci combat.
Sant naa ñëpp. Waaw.
Wax bi la quoi.
Waaw, wax ji la rek quoi. Mooy loolu. Waaw, wax bi moom.
Setul quoi.
Waaw, mooy loolu, mais bu dee waa lii moom, bu dee moom.
Bëre bi moom man nga.
Nice, waaw, mais bu dee wax ji moom, waaw, mooy loolu. Waaw, li naa, waaw.
Jaajëf Mbaye. Acca Pokola ñëwal nga. Acca Poko, baa la siyaare.
Waaye maa lay fay bu baax a baax.
Ci loo ne?
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka yitte yi?
Waaye maa ngi nii rek, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Nga am combat, am victoire bu rëy, jóge ci. Yaakaar naa ne jël si woon nañ la interview ci Gaston Production, nga ne bëgg naa bëreeg diw ak diw ak diw, ñu topp loolu ba combat bi taxaw. Instant yi si loo ne?
Waaw, maa ngi sama ruq di entraînement, la ma war a entraînement rek. Waaw, di entraînement.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne nag combat bi bi mu jeexee, yow am nga combat, moom tamit ñu ngi koy wax yeneen adversaire, mais ba tey xel amateur yëpp jógul ci Talfa ak ki nga xam mooy Pokola. Lan ngeen def ci amateur yi ban bëgg seen combat?
Waaw, gaa yi ko bëgg rek. Gaa yi ko bëgg, wiiri wiiri jaari ndaari. Wiiri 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 wiiri. Wiiri wiiri jaari ndaari, yàgg yàgg man ak moom. Su Yàlla jëlul sama bakkan bii, Yàlla jëlul bakkanam, te Yàlla bu mu am, man ak moom dañuy daje.
Xanaa yéen remplacé Balla Gaye, Modou Lo.
Xanaa doo ma dégg, man ak moom mun na dàq sax Balla Gaye, Modou Lo, ndax ñaari gémer la. Comme moom nu mu koy waxee, ñaari gémer la moom.
Gémer bu mag bi de.
Waaw, naa ko nangul, mais man du ma géem.
Lay def?
Man du ma géem. Ah, man damaa xam ne du ma géem rek. Ndax maguma, ndax bu nu maa mag si bëre ba nax ma.
Ok, mënu la nax si bëre.
Mënu ma Day naxe si bëre, man mënu ma nax.
Day naxe ci bëre kon. Ok, ah, ñëpp nee nañ mooy gémeer bu mag bi de.
Loolu dama koy nangul, mooy géemeer bu mag bi, mooy li lépp.
Mooy dal bu dal ba.
Waaw, mooy loolu, comme lu gone di wax, dal bu dal ba, loolu yëpp maa ngi ko koy nangul. Mais man laa la wax, man si ñu muy géem, man dama si bokkul laa lay wax nii.
Ok, ñi muy gém bokkoo si.
Man dama see bokkul.
Ok, da nga see bokkul, mais nag dégg naa dox nañ seen combat, est-ce que yow dawoo?
Barki salaatul fatiha, doxuma suñu combat, dox nañ ko, mais man dawuma, musuma ko daw. Awma lan laay daw si kooku. Kooku man lan laay daw si moom?
Bandi la de.
Man moom bandi la. Man Ngonk laa, ngonk.
Bu mag sax, bu mag. Ngonk mu mag.
Waaw, ngonk laa, waaw. Ah, déggoo booy naa la poko mbaam mala mbaam mu mag mi.
Sama mbaam mu mag mooy ngonk.
Waa kay.
Naa ko dëkk balaa dëkk.
Waa kay, man awma lenn lu may daw. Saay bu ñu waree bëre dinañ bëre. Ponkali mi nekk si ginnaawam naan ko tegal sa ndënd Pikin. Saay bu ñu waree bëre, ñoom bu ñu yàkkamte, bu ñu waree bëre.
Ponkale amuñu tur.
Far saay bu ñu waree bëre na ko 1 ba 26 gémb parcelle 1 ba 6, Cambérène suuf, Cambérène kaw, 1 ba 26, Soprim, Grand Yoff, na ko ñëpp ngemb.
Ba secteur yi jàmbur yi yow it.
Xanaa doo ma dégg, na ko ñëpp ngemb. Suñ man ak moom bu ñu bëree na ko ñëpp ngemb, mais man du ma def dara man.
De nee na ndënd mi na ko teg fii.
Waaw, Franc bu ko neexee mu wax loolu. Franc moom bu ko neexee mu wax loolu, mais nee ko moom. Man ak moom laalante nañ, xam na.
Ba ngeen di laalante moom nee na plaisir la àndaale woon.
Waaye na indaale lépp, na indaale lépp. Boobu dama amoon woon nii doole. Boobu toll ma woon sax nii, boobu les toll ma woon nii. Moom nee ko man ku ñuy jàpp géem ko géem yi, ndax moom si laa bokk. Sa waay naa la xamal leen de.
Muy lan?
Làmb du caaxaan de, man du ma fooyee làmb de. Billaay walaay, làmb du caaxaan, man du ma fooyee làmb. Sax man ak moom sax bugguma sax di si wax wax yu bëri. Talfa jàmm laa ko yéene, suñ bokk Baay Faal bu ñu waree bëree, man ak moom du ñu bëree, man ak moom du ñu ay noon, du ñu ay dara. Mais damaa xam ne làmb la boo xam ne nii si yaa ngi dégg.
Ñun ñoo ko soxla.
Si yaa ngi fil gars yi ñoo ko bëgg. Gars yi ñoo bëgg làmb ji, te làmb ji xam naa ne Trop trop tard dina.
trop tard.
Mais bu ñuy bëree man ak moom dañuy fay.
Waaw, surtout loolu.
Surtout loolu, dañuy fay de.
Teg ci taabu ji xaalis.
Man dañuy fay ma sama combat ak moom, bis bi ñuy bëree man ak moom dañuy fay. Incha Allahu rabi.
Mais lan moo tax làmb yéen seen génération bi kenn bëggu ci kuy ñoddi bandi wala kuy nante nantelu? Ku ko ñoddi ci kenn ki rek, keneen ki day ñëw ne la yow du yow, man la.
Talfa du bandi. Non, boo déggee mën a du bandi, du bandi, mbër la, day entraîné, du bandi. Nit ki nag nekkul doo ko waxal loo xam ne ni gisoo ko quoi.
Mais link moo yaatu quoi, link bi.
Link moo yaatu, mais du bandi. Maanaam dafa am taalibe. Jox ñu xale lu mu fu mu dëkk. Jox jox xale cër, jox mag cër, du bandi. Ñun dañuy liggéey, du ay bandi. Maanaam milieu lamb boo si nekkee yaay fréquenté ku nekk. Man ku nekk laay fréquenté. Waaw, ñun moom du bandi. Ñun bandi kenn du suñu làmb moo xaw a quoi. Loolu kese la rek, mais affaire bi loolu kese la. Bilaay.
Macha Allah, yaakaar naa ne dama lay bàyyi nga woo ñi lay jàpp ci combat bi, mais nag yaakaar naa ne dimanche bii di ñëw la 25, beneen bi si topp la premier janvier.
Waaw.
Ñëw na ba pare.
Waaw.
Yéen waa Pikine li ngeen wax génn ngeen ci de, une minute yi génn.
Non, bul wax loolu, kenn mënu see génn. Dañuy naxante rek.
Une minute yi kay génn ngeen.
Dañuy naxante rek. Dañuy naxante rek.
Mbokk yi, yaakaar naa lii la woon. Gis ngeen ki ngeen xam mooy Pokola, li mu wax moom tamit ñu boole ci ki ngeen mooy Mbay du yaaykat yi, lépp def ko rek ngir rien que papam li nga xamante ni def na ko ci làmb. Yaakaar naa ne ñun ñëpp papam bégal nañu. Ñu leen di jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.
Gaston Productions, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du